Ndaxte Man mii di waxee, sama village yu yaay ci la bokk.
Très bien.
Xam nga muy li nga xamante ne mooy dëkk bi naan Pekes ak Cilmaxa Mbaakol, yooyu yëpp si la ñu war a bokk.
Voilà.
Pekes amul ko.
Non, am na si côté yoo amuñu ay Cilmaxa Mbaakol boo demee ba si biir dëkk bi.
Am na ci côté yoo xamante ne
Mais xam nga Fatima, li créé polémique bi yëpp ba Sénégalais yi jàpp ne dossier ASER dañ ko war a leeral, mooy Ousmane Sonko bi muy nekk premier ministre, moom moo taxaw Dakar Arena yëkkati loxo Jean Michel Sène ne deful dara. Affaire bi nekk benn étonnement, maam jaaxal nit ñi ba nga xamante ne Jean Michel fa mu taxaw dafa yëng. Il a fallu que Fadilou Keïta moo ko jël si foofu, c'est-à-dire mel ne Ousmane Sonko moom dañ koo jox le pouvoir de juger les dossiers ou les gens. Ousmane Sonko bi nga xamante ne moom ba muy opposé wu si dossier Mame Mbaye Niang, foo ko waxee mu ne nañ dem si tribunal. C'est-à-dire moom bu ko neexee moom mu ne la nañ dem si tribunal, bu ko arrangé feneen fi muy ne la kii deful dara. C'est-à-dire mu mel ne moom mooy wax ne ñii ñoo def dara, moom mooy tuumaal ñii, moom mooy setal ñii. Ñaata yoon la fi Ousmane Sonko tuumaal Aliou Sall te yoon moo setal Aliou Sall? Ñaata yoon la fi Ousmane Sonko tuumaal ki nga xamante ne mooy Mansour Faye te yoon moo setal Mansour Faye? Ñaata yoon la fa Ousmane Sonko wax lu ne si Lat Diop te yoon moo setal Lat Diop? Waa léegi ñu ne la yow lan moo tax nga war a mën a toog jàkkaarloo Sénégalais nga ne Jean Michel Sène deful dara, mais ne yow yaay juge? Loolu moo créé polémique bi, alors que yow du yow yaay jugé. Ablaye Wade nag dafa doon faral di wax ne un dossier politique ne se règle pas devant les tribunaux, mais il se règle devant l'opinion. C'est-à-dire mel na comme Ousmane Sonko opinion bi lay jéem a dox wax ci opinion bi, mais dafa fàtte na nag lii du dossier politique. C'est-à-dire Ousmane Sonko moom lépp lu ñëw mu bëgg koo politiquer. Lii du dossier politique, lii il s'agit d'un dossier boo xamante citoyen sénégalais yi ñoo bëgg a xam lan la demee ak seen alal ak li nga xamante ne mooy li war na jëm ci wàllum politique boo xamante ne wàllum électrification ci yenn dëkk yi la. Jamono boobu nga xamante ne Ousmane Sonko mi ngi taxaw ci Dakar Arena di wax sénégalais yépp ne Jean Michel Sène mii deful dara, dossier bi amul dara, c'est un dossier vide, moom moo nekkoon premier ministre. Ndekete pendant ce temps là ki nga xamante ne mooy Birame Souleye Diop, nekkoon à l'époque ministre de l'énergie, am na dossier confidentiel boo xamante ne Alassane Sall mi ñu koy révélé. Waa dëgg la, loolu ñun xamuñu ko woon pendant tout ce temps là.
Maanaam moom mu ngay laajte daal naan am na daal loo xamante ne daal leerul daal.
Moo tax Thierno Alassane Sall, c'est l'occasion.
Moom en tant que ministre.
En tant que ministre Énergie jamono yooyu.
énergie.
Te toogoo leen ci benn plateau ngeen wax askanu Sénégal ne lii nii ñu ngi koy nii lay demee, nii lay dem, parce que transaction ak li nga xamante ne mooy déroulement d'un dossier da nga ko war a wax askan wi ñu xam ko.
Ñoom itam daa mel ni ñooy dugal seen bopp.
Merci beaucoup, d'autant plus que yéen a wax waxi li nga xamante ne mooy jub jubal jubbanti. Te pourtant jamono yooyu bul fàtte ne aussi en tant que ministre de l'énergie moom moo demoon RTS di leeral wàllum carnet, tu te rappelles, di leeral wàllum li nga xamante ne mooy wàllum sa nan la courant bi di demee, ndax dañuy wàññi wala dañuy yokk, yooyu yëpp doon na ko expliquer. Mais dossier ASER bi nag mosu woon a àddu fenn. Il a fallu que ñu am un Thierno Alassane Sall pour que mu ngoy ci dossier bi, wax Sénégalais ne dossier bi dina ma jaral ma dem fi ba Espagne pour lijjanti. Et loolu bokkoon na ci li Thierno Alassane Sall non seulement dafa def liggéeyu député, mais dafa defaat liggéeyu journaliste. Mooy dafa am dossier yoo xamante ne journaliste yi ak député dañ ci war dem jusqu'au bout pour ñu mën a xam sénégalais ñi jub ak ñi nga xamante ñoo nekku ci jub, parce que il est temps que ñuy clarifier les choses. Xoose bi nga wax nag, mais xoose ñëw na fi, mais xoose waxu fi dara. Xoose waxu fi dara. C'est-à-dire xoose bi mu ñëwee toog fi def ay déclaration, dafa am ñu bëri ñu doon profité doon waxaale ne ah léegi xoose leeral na affaire bi. Waa léegi may laaj sénégalais lan la xoose leeral?
Leeral fi dara.
Waa léegi lan ngeen jàpp ne xoose leeral na ko? Lan moo si leer?
Fu mu ko waxee sax moo baax.
Li xoose wax moom lañ yàgg wax, Lamine Gueye moom la yàgg wax fii, man Bamba ma yàgg koo wax, Abdou ngay wax ko, kan di ko wax, mooy xoose wax na ne am na un décaissement de 37 milliards. Waaye ñu bëgg a laajte nag ne alal boobu anamu, ñu ne xaalis boobu fan la dugg? Xoose loolu gënuñu koo xam. Bu fekkee ne loolu mooy information bi, loolu ñun gëstu nañ ba xam ne il y a un décaissement de 37 milliards. Mais nag li si doy waar mooy mënoo toog jàkkaarloog Jean Michel Sène sax nga laaj ko ne ko yan dëkk nga lamp yi la tàkkee, taalal lamp yi. Jean Michel Sène ñu ne la taalal lamp yi, yow waxoo ñoo yan lamp ñoo tàkk. Bassirou ki nga wax, Bassirou Fofana bi nga wax ñëw na ba sa conférence de presse dina laaj ne la taalal lamp yi, wax ñu fan la lamp yi tàkkee. Ñun xamuñu fu lamp yi tàkkee. Loolu la la laaj.
Mel ne comme qui dirait que ñun dañoo bëgg a accuser kenn wala dañoo tuumaal kenn. Tuumaaluñu kenn, waxuñu kenn moo la suñu dañ naan fan nga wax li nga xamante ne moom la lamp yi tàkkee. Moo tax Thierno Alassane Sall demoon si li nga xamante ne mooy tibb tànk ba buggaan daan def. Thierno Alassane Sall dem ci dëkk bu ne di xool yan yan nga taal. Waaye loolu yëpp nag, opinion bi aussi, parfois peuple bi, askan bi, man dafa am fu may méttee. Mooy bu leen intéressé mbir du lépp dañuy ne da ngay nekk ay parparloo. Mbir dafa am foofu ba fa tolloo da ngay objectif pour xam dëgg, parce que ñun ñi ñëpp kenn moomuñu fi. Bu fekkoon tey Macky Sall ma nga fi, danaan topp lépp di ko gëstu à la lettre, di wax ne lii ak lii fii la ko dugal, suñu alal fii la ko dugal. Waaw, la moo tax kenn mënul laajte ne ana dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo tàkk?
Kan nga ne mooy def leeral Macky?
Non, maanaam jamono yooyu askan bi dañu doon exiger à ce que Macky di leeral.
Ah waaw kay.
Askan boobu lu tax mënuñu leeral, mënuñoo gëstu?
Dama yaakaar.
Waaw, non, askan bi, non, je parle de askan bi ñu doon exiger.
Président yëpp a yëpp.
Waaw, mais askan bi mooy au moins Macky Sall moom amoon na askan bu ko doon yuuxu.
Waaw, daan nañu yuuxu, waaw, di laajte. Dëgg la.
Ba bu fàtte sax ne wub sàccee amoon na fi si jamonoy Macky Sall.
Dëgg la.
Waaye léegi ma ne askan boobu nañu am même exigence bi, parce que par parlo bi bu yàggee dafay assez, dafay doy.
Waxuñu de dañoo patt ah.
Waa léegi dañoo ne Patt nag, patt googu ñu patt pattaaral bi moom la ñuy wax ne askan bi loolu du seen cër.
Très bien.
Seen cër mooy ñu ne leen léegi yéen Jean Michel Sène ñëw leen ngeen laajte ko ne ko wax ñu yan dëkk nga électrifié. Su ma juumul, Abdou Nguer mii bi mu ànd ak Thierno Alassane Sall, saa su ne dañuy laajte ñoom Jean Michel Sène, wax ñu rek yow, wax ñu rek yan dëkk nga électrifié, ñu dem xool ko. Mais ñoom bañ demee si yenn dëkk yi, dañoo gis ne dëkk yooyu courant ñëw fa, dañoo gis ne sax amul sax poto bu taxaw ba fii li ñëw. Waaye léegi loolu noonu nag mu am li nga xamante ne mooy pôle judiciaire financier mu ubbi si ab enquête. Enquête boobu na la askan wi yëpp wala wax ne comme ni ko Kandé waxee, ku nekk ñu entendre la. Te nag Kandé, man maa ngi commencé am yaakaar na ak Bassirou Diomaye Diakhar le président si mandat mbir bi dina leer, parce que dossier bi dafa nekk dossier boo xamante ne bëgg nañ mu leer ba cëppaandaw. Pour man mooy dossier du mandat. Te pour man askan wi nag dañoo war a exigence, surtout société civile bi, surtout li nga xamante ne mooy les intellectuels, les universitaires que Kandé bañ a di dégg, ak li nga xam mooy citoyens yi, ñu exiger à ce que justice soit faite.
Très bien.
Bu ñu paree si dossier boobu nag, doo dugg si dossier ONAS mu leer encore.
Abdou, ana Jean? Jean de laay wër. Jean de boobu tey dégguma ko fu mu waxee. Ana Jean?
Xam nga.
Thierno génnee waat na de.
Te xam nga problème bi mooy depuis Ousmane Sonko dem, gis nga ñaari lettre confidentielle yu génn.
Te li gën a garaaw mooy ñi ko ñan ñoo koy génnee.
Ñoo koy génne mooy Keroog maa ngi naan Ousmane Sonko yaa ngi jëm ci, yaa ngi dem ak état ci weerante.
c'est important.
Weerante moom, ku ci dem ak état doo am ndam. Weerante yaa lii ak maa lii ak foo yi lii weerante, état loolu la gën a mën, parce que lépp xam na ko ti fi ngay yendu, fi ngay fanaan, ñi ngay jëflante, lépp da koy xam. Bu dee da ngeen di weerante rek, moom mën na laa weer digg bëccëg ay preuve palpable, mooy lettre yi di génn.
Ñu ngi rot rek.
Nit ñi di ko gis nii. Te am na yeneen yi yoo xam ne